Doyen Diome, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Voilà, donc temps yi ñu gis ne actualité bi def rek chronique bi bokk na ci sortie Idrissa Seck bi ak réponse yi ci juddu, lu ci mel ni réponse Sidi Lamine Niass beeg Khalif beeg tout ça. En tant que analyste politique, tey jii nii lan moo ci sa gis-gis?
Waaye dama seetlu ñaar ci kàddu gi. Li ma ci njëkk a seetlu mooy dafa mel ni xëy na li Idrissa Seck fësal ni moom bés ni ki tey murit la, xëy na am na lu mu influencé ci waxu sëñ bi ba mu waxe noonu. Ñaareel bi itam, gis naa ni wax ji daal dafa ëpp trop ci kilifa diine, parce que wax ju mel nii bu amee, jël nit ki di ko xalab, di ko sànni ci nit ñi, mel ni da ngay woo yeneen taalib bi yëg nit ñeeg Sénégal yëpp ñu dal ci kawam. Loolu defe naa peut-être du taxawaay bi nga xam ne moom lañ séntu woon ci moom. Rawatina itam kenn umpalewul diggante moom xalif général des Tidianes ak njiitu réew mi ak soxnaa njiitu réew mi, ba nga xam ne bu yëkkati kàddu yu dëgëree nii jëmale ko ci Idrissa Seck, nit ñi nag dañuy njort ni xëy na li ko waral rek mooy Idrissa Seck nekk kujju ki mu àndal, mu xam ni am na occasion boo xam ne xëy na mën naa dal ci moom, bu dalee ci moom xëy na mu am lu mu ko wàññi ci wàllu politique, moo tax xëy na mu waxee ni mu waxee. Moo tax ma ne la daal ñett yi nga xam ne gis naa ko mu doon ay sorties yoo xam ni am na solo te ma ràññee ko, bu ci nekk bokkul ak moroomam li ko wund. Dafa mel ni benn bu Sidi Lamine Niass moom la l'islam dëgg-dëgg tax a jóg, beneen ña ci topp yépp am na ay calcul yu laxasu ci ginnaawam.